Débutant ba léegi, c'est avec ce ballon qu'on se familiarise pour jouer le basket. Et avec ce ballon, il se peut qu'on se familiarise avec nos coéquipiers. Avec ce ballon, on joue le basket. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre nouvelle émission Petit Rebond. Petit Rebond nag ñëw fii si Mbacké Basket Club ci wetu golf, entre golf ak li nga xam ne mooy Parcelle, ñu war a waxtaan li nga xam ne mooy petite catégorie.
Ñoo ngi lay fay.
Noo tudd?
Aminata.
Amina la?
Ndong.
Ndong. Amina Ndong la tudd. Ma nuyuwaale sama benn ko camarade bi nga xam ne mi ngi Turquie, tudd Abdou Karim Ndong. Amina Ndong, lan moo la dugal ci basket?
Man damaa gis basket dafa neex, te sama mag yi yëpp dañ naan basket, ba sama bàjjen da naan basket.
Maanaam sa famille dañ doon basket.
Waaw.
Élève nga?
Waaw.
Ban classe ngay def?
Troisième.
Lan moo la indi fii si Mbacké Basket Club?
Mbacke, sama mag yi yëpp fi lañ daan basketee. Léegi benn jour ma ñëw fii toog, mu ne ma: "Yow ñëwal ngay basket sans muy may fayee ko di ma def dara." Mbacke moom nit ku baax la moom vraiment.
Maanaam sa famille ñoo doon basket fii, nga juddu si, ñëw tamit di basket.
Waaw.
Kon lan nga bëgg a nekk si basket bi?
Man bëgg à la hauteur rek.
Lan mooy sa rêve?
Man nekk basketteur mag, teg si tamit jàng bi tamit, ma nekk nit ku mag tamit si dëkk bi.
Nekk nit ku baax si dëkk bi.
Waaw.
Comme ni ko star yi di defee.
Waaw.
Comme ñi nga xam ne ñooy ñoom góor gi si Dieng yooyu.
Waaw.
Fa nga bëgg a jaar.
Waaw.
Léegi lan lañ la jàngal ci boo bëggee nekk comme ñoom?
Ah, boo bëggee nekk comme ñoom, da ngay yaru. Teg si ngay respecté sa coach, lu mu la wax nga def ko, teg si nga respecté say parents, loolu moo la mën a amener de l'avant.
Am na solo. Comme ni nga ko déggee, respecté li nga xam ne mooy sa coach, respecté sa waa kër, loolu mooy tax nga nekk ki nga xam ne mooy kàngam yi nga xam ne ñoom ngay dégg si kaw, muy ay Gorgui Sy Dieng, ay Astou Traoré, et cetera, et cetera. Kon léegi léegi ñu dem ak ki nga xam ne mooy Mbacké Basket Club. Salaamaaleykum chers auditeurs, salaamaaleykum chers internautes, ñu leen di nuyuwaat, di leen ziar. Comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii si terrain Mbacké Basket Club. Ñu war a waxtaan li nga xam ne mooy petite catégorie, war a waxtaan si basketball sénégalais ci émission bii nga xam ne mooy Petit Rebond. Ñii nuyu coach. Coach, ñu leen nuyu.
Maa leen di fay.
Coach, buñ la doon laaj yow la kan, loo ñuy wax?
Bon, man la Khadim Mbacke Ndiaye.
Khadim Mbacke Ndiaye. Dëkk fan?
Bon, maa ngi juddoo Thiès. Maa ngi juddoo Thiès, Thiès laa juddoo, Medina Fall.
Thiès.
Waaw.
Mais lan moo la dugal si basket?
Basket, bon, basket amour moo ci dugaloon, parce que j'avais un copain qui s'appelait Bara, c'est un entraîneur de basket. Bopp la nekkoon. Bon, ñooy ànd, seen kër laay fréquenté. De passage maa ngi nuyu yaayam, di ko sant bu baax, moom Bara Ndione. Charles Jean laa ko taam di ko woowee sax, ndax c'est un ami à moi. Nuyu yaayam, mère Béa, Béatrice, mère bu baax ci man. Bara dugal ma ci basket bi, ma ñëw fekk dem terrain bu bopp benn 15 heures nii, maa ngi ma ne fa ñu seetaan. Au commencement dama daan wax ne lii yëfu jigéen la.
Maanaam bopp nga duggee.
Bopp laa duggee, bopp daal, bopp moom mooy sama lépp. Parce que ma dem fa 15 heures gi maag Baara, ma dem ba ma xeeb 15 heures bi, léegi jël 8 heures bi.
Yaram bi commencé roode.
Yaram bi commencé roode, ma jël 8 heures bi yokk ci 15 heures bi. Yaram bi commencé roode, hop, may li dinaa ko mën. Ci laa ci nekkee, ci laa ci nekkee, ci laa ci nekkee ba Mbàkke daal fa la juddoo daal, foofu daal la juddoo ba toll ba jusqu'à nos jours daal.
Maanaam Mbacké bi si fi nga xam ne moo ngi njëkk a basket muy bopp.
Mooy centre bopp.
Fa la juddoo.
Fa la njëkk juddoo nag.
Ba ngay am ñaata at nga dugg ci basket?
Bon, yàgg na loolu moom, mën naa ne fàtte naa ko. Waaw, parce que yàgg naa ci basket de.
En quelle année?
Yee.
Année bi sa fàtte nga ko.
Ah, bu ma indil problème.
Ana fa.
Su ma ko teelee xool naa xam bal la, mais yàgg naa ci daal. Yàgg naa ci de.
Ana roode nga daal si basket.
Basket, parce que bu ma fàttali ko du Diallo fekk na ma bopp.
Est-ce que mus nga tamit jouer li nga xam ne mooy petit rebond, petite catégorie?
Bon, petite catégorie joué naa ko mais yàggul. Waaw.
Ci ko
Joué naa ko mais yàggul.
Nga jóge fa.
Ma jóge fa après un benn père bu nekkoon centre bopp. Gis man may entraîné ak Baara, mu gis sama volonté bi may entraîné ak Baara, match yi bu jotee ñu may joué, ñu may tourné de gauche à droite. Paa bi xool ba ci ak ni ma: "Yow war ngaa ma nekk entraîneur."
Ndax au fur et à dama daan gis ni am na ay jours yoo xam ne su entraîneur bi ñëwul, man balaa entraîneur bi ñëw, man réglé naa problème bi yëpp. Def naa mise en place, xale yi ñu étiré wu, ma def briefing ak ñoom, wax ak ñoom, ñu commencé daw, ma teg séance, teg plo yi.
Maanaam commencé jouer rôle coach.
Paa bi ne ci kaw moom chaque jour moom mooy suivre, muy Papa Diouf, maa ngi koy saluer bu baax Papa Diouf. Te nekkoon boobu léegi actuellement sax mu ngi port, moom Matar Ba. Di gërëm baax ndax ñoom participé nañ ci. Papa Diouf xoolal benn jour ba ci ak ne ma Mbacke woo ma ci bureau ma ñëw, mun ma yow war ngaa ma nekk entraîneur. Man ko man ay papa yow man moom war ngaa ma nekk entraîneur.
Maanaam moom mu ngi la doon suivre acte yi nga doon def.
Moom mooy suivre ci yoon bi. Ah may ma dugg ñu wax rek ma ne entraîneur. Léegi nangatuma dem, nangatuma entraîné ci équipe bi basket bi.
Commencé nga bàyyi.
Léegi commencé naa bàyyi basket bi, léegi maa ngi ci mbiru entraîneur gi. Arrangé le beeg rek le beeg rocc beeg teg beeg yëpp. Ba affaire yi ordre foofu daal la Mbacke juddoo rek. Ñu bopp xëy un jour rek. Ñu dajaloo rek jox ma minime fii. Muy temps muy génération ñoom Didi Dieng, am na benn arbitre bu nekk Maris Ndiaye. Monsieur Dieng. Léegi ci membre arbitre, ci chef arbitre la bokk. Doomam Dieng, doomam bu sant Dieng. Équipe bi ci équipe boobu la bokkoon. Ak ay Atta Mbodj, je me rappelle très bien, Marley, je me rappelle très bien, Marie Diallo, il est en France maintenant. Équipe bu ñu jox ma ko premier at boobu ñu compétir, Maguette Gueye moo nekkoon titulaire. Maguette te nekk léegi te nekkoon Jaraaf.
Maguette Gueye.
Maguette dama woon bokk. Maguette te mu gàtt ni moo nekkoon titulaire, ma nekk adjoint. Maguette bu ñëwee entraînement daf may bàyyi ak lépp dem toog ne di ma xool. Soo paree mun ma lii rek la ko, lii rek la ko, dee fa lii dee def lii def lii. Ma nekk ci maa ngi Maguette ñu nekk ci am minime bi, ñu nekk ci minime bi. At boobu Yàlla dimbali ñu jël championnat bi. Dañoo jël championnat bi rek mini petite catégorie rek. Man ma gën a gëm nag ni man entraîneur laa.
Nga gën a nag gëm ne gëm ni entraîneur.
Gëm nag ni entraîneur laa. Rek nag ci laa ko nag hop déclenché nag.
Dégg
Départ nag daal ne moom ma koy léegi maa ngi ci.
ba léegi nii yaa ngi si.
Ba tey nag jusqu'à présent.
Mais buñ naan petit catégorie, petit rebond, ay xale la. Commencé si bas âge ba si li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy junior. Mais jàngale petit catégorie naka la mel? Métti na wala yomb na?
Ku munul muñ munoo ko doon. Barke Serigne Touba. Jàngal ay xale basket. Ku munul muñ munoo ko doon. Parce que métti na métti goo xamante ni te doo ci am dara de. Doo ci am dara de. Barke Serigne Touba.
Ah, amul.
Billahi wallahi wa taala. Ñu bari nag ñu ngi yaakaar ni ñun ñu nekk ci xale yi ñu ngi ci àdduna ak li ci biiram, mais ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn fii.
Ñeneen lekk xaalis xale
Imagine toi yow xale bi ngay jàngal léegi nga ne ko weeru dee 5000 nga may fay. Na imagine 5000. Et boo calculé est-ce que mat na journée 100 francs?
matu.
Matu ko. Léegi te 5000 boobu bu fekkoon weer bu dee nga yor 50 personnes, 50 yëpp ñoo fay la 5000 bi dina am dara. Mais calculé yow du premier ba le 26 dañ lay fay.
Maanaam day am ñoo xam ne seen xaalis du ñëwagum.
Merci. Mu ngoog le premier ñaar lay fay, le 10 yeneen ñaar fay la, le 15 yeneen 5 fay la.
Maanaam chaque jour, chaque jour wala chaque semaine daal daa am ñuy ñëw fay ba weer bi dee.
Ba instant bi nii nga ñëw tey di wax ak man, tey di wax ak man nii ban weer la nekk ni février.
Février.
Am ñu ko fayagul. Te est-ce que kooku ñooñu yow dégg ma jox la benn exemple. Xale bi nga jël formé ko, def ci moom, nekk ci moom, mu nekk pipi nga di ko yor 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 ba mu mat ay cadet junior, mu war laa fay. Xam nga kooku tey jii bu la fay doo ko dàq. Xale bi nga yor mini basket, mu dem ba mini pipi, mu dem ba mini basket, kooku bu la fay da nga koy dàq.
Parce que am na lu nga def si moom. Doo ko daal parce que commencé nga familiariser ak moom.
Doo ko dàq. Commencé nga familiariser ak moom. Gone gi commencé naa la wax lan papa, te Sénégal xale yi ñoo muus, xawma seen yaay ñoo leen koy yebal.
Ah, man damay accuser seen yaay wala seen papa yi parce que gone gu
Waaw, parce que gone gi bu yàggee ci weer papa la lay wax. Ki lay wax papa nag ba ki lay wax papa bu ñëwul fay da nga koy dàq.
c'est normal parce que bu ñu xoolee yow lay gën a nekkal que papaam wala yaayam.
Te li ngay def ci moom papa mag yaayam du ko def ci moom. Gis nga waxuma la waxuma la basket rek de, mais briefing rek bu jaar yoon nga def ko ci bopp gone gi rek, ça vaut de milliards.
Ça vaut quelque chose.
Ça vaut quelque chose. Te ñun loolu mooy suñu premier objectif. Nan la gone gi nekkee ba nekk nit.
Parce
Waxuma mu nekk basketteur de. Man mu nekk nit laay wax.
Parce que le coach yi, formateur yi, la plupart balaa ñoo commencé dañuy briefing, bu ñu paree débriefing.
Xam nga, am na, dama lay nettali benn anecdote bu yàgg boo xam ne dund naa ko ak benn entraîneur. Damay leb tur wi. Dafa am benn camp de basket am, mu jox ma ko ni ma entraîné ma camp bi. Premier jour dafa ma ko jox rek ne maa ngi ñëw, am fu mu dem. Ba ñëw, xaw ma booy xamuñu ma, ma jël sama temps def briefing ak ñoom pendant une heure de temps.
Briefing ak ñoom pendant
une heure de temps, ñuy waxtaan, échanger, échanger une heure de temps. Ñu pare, ba ma paree waxtaan wi, mu des ay 5 à 10 minutes pour ma comprendre que xale yi dañoo bëgg bal, ma jox sànni leen bal yi, ñaan dem leen ngeen lancer franc, ku dugal cinq wàcc. Ñu jël bal bi, ku dugal cinq, ñu cinq, mais ci ku dugal cinq wàcc gi mu nekk concours ba ñaar ñi mujjee dañoo ex aequo. Affaire bi neex leen, mais mu ñibbee sama kër, ku suba woo ma, man ko def naa briefing, mu am xale yu mu laaj, xale yi expliqué briefing, moom daa mer, daa mer de. Mais xam naa man li ma si jublu woon, man xam naa li ma jublu woon.
Moom xamul objectif.
Moom xamul objectif bi ma jublu woon.
Yow.
Mu mer, mais dafa toog une semaine après, xale yi ma defaroon briefing ba, xale yi ñoo ko ni: "Est-ce que coach Mbacke bi ñëwaat?" Mu leen may, mais lu tax yéen coach Mbacke dafa def briefing, am ñu ci ñaxam ci neex, ñu ne ko meer coach Mbacke la mu def noonu, ñun buñu sañoon chaque semaine day am.
Ci loolu sax laa lay laaj: kan moo war a coacher, kan moo war a jàngale li nga xam ne mooy basketball? Parce que buñ sootee xale bi, la plupart si commencement bi da nga koy indil si terrain bi, defal ko benn genre jeu, ci jeu boobu noonu nga koy jàngalaale. Mais est-ce que coach yëpp xam nañ naka la ñuy jàngale?
Non, am na ay coach nag, mais am na ay traîneur.
Dafa mel ni déggoon naa wax jooj de.
Non, y a des coachs, franchement parlant, j'accuse personne. Man bañ naa ko ba tey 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 sax du ma tudd tur.
Ah, en tout cas coach Laye Ndiaye nee na ma woon am na.
Mais y a des coachs.
entraîneur ak Traîneur.
Y a des traîneurs, parce que mënoo jël gone gi di ko jàngal basket ni da ngay def ci moom ay xam-xam. Yem ci dribble, arrêt, passe. Yow ba ma joxee sa doom, ma yem ci moom dribble, arrêt, passe, delloo la ko.
Mën naa jàngu.
Non, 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 am na leneen lu jiitu dribble, arrêt, passe bi, parce que xalaatal bu génnee sa kër 8 heures ci suba dem jàngi, yow sa papa ji, est-ce que di nga ko gis? Da ngay yeew fekk sa doom jàngi, wala nga xëy jàngi liggéeyi, sa doom bu yow bu jàngi du la gis.
Doo la gis.
Su wàccee 15 heures, wàcce goo yow papa papam moom 15 heures bu añee pare, jël na saagam dem terrain basket.
Dem Terrain basket.
Nekk na fa 15 heures ba ay presque 18 heures, 19 heures. Arrivé à la maison, papa ji wàccagul, xale bi toog sangu, reer na, commencé jël ay kayam jàng. À 20 heures, 21 heures, xale bi dem na nelaw, papa ji doog a wàcc. Est-ce que gis na ko journée boobu?
Ba léegi.
Te noonu lay nekkee pendant une heure, pendant un an, mën a dundee noonu papa ji su ko ci gis ay benn yoon, ñaar yoon ko. Kon yow mii gis gone gi chaque jour, da ngaa war a yem ci dribble, arrêt, passe.
Première chose bi ñu jàngale si basket sax mooy sànni. Bañ demee ba sànni, xawe affaire commencé sore na, ñeneen nañ paasante.
Merci.
Buñ paasantee, ñi gis nañ ñëpp dañ leen di tëj, ñi ne nañ dribble.
Léegi bu fekkee rek man sama doom loolu nga koy jàngal, ma jënd bal, woo sama ñaari doom, teg ci kër gi ñuy paasante.
Ñuy paasante.
Defal ci moom xale bi. Man sama gone yi, maa ngi xool ndax ñu ngi julli, maa ngi xool ndax ñu ngi woor, ni ñuy waxee ak seen papa, ni ñuy waxee ak seen yaay, ni ñuy waxee ki ñu romb ci mbedd mi, ni ñuy waxee ak ñoom seen biir, nañuy waxee ci école ba. Pour te dire boog, je suis le seul entraîneur boo xamante ni sur la tombe de ma mère, demande à mes enfants, ndamuma ko, xale yëpp xam naa seen école yi, seen turu prof yëpp laa xam, prof directeur yëpp laa xam.
Loolu am.
Sama numéro ngi ci entre école yëpp. Seen devoir yi, am na ci ñoo xam ne maay jëli seen devoir yi à l'école. Coach Ba bokk na ci ñi formé coach Mbacke, ndax ku cof ci coach Ba di nga am pédagogie.
Yéen ñaar lan moo leen boole balaa ñu continuer?
Ya, li ñu boole dafa bari, ndax li ñu boole, boole nañ ba boole dëkk, ndax sama dëkk ca Jas. Jas am naa dëkk, fa laa dëkk. Ginnaaw ba ma dëkk, xam nga Sénégal duñ dëkk ci benn raison rek, parce que famille moo yaatu.
Famille ñoo yaatu.
Da ngay cof fii, cof fii, cof fii, cof fële, cof fële, cof fële. Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko ay xar ñaar. Am naa wàll bu rëy ca Jas, ñun ñëpp ñoo bokk. Te Mamadou Ba fekk naa ko Jas, ndax sama mag ca Jas moom Mamadou Ba ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Dara xew parent.
Man avant dara xew parent la moom.
Ñu tëj foofu Mamadou Ba, dañ ci ñëwaat.
Léegi ñu continuer si basket. Lan moo jiitu avant joueur bi wala avant élève bi nga xam ne mooy jàng basket di dugg si terrain bi? Lan moo jiitu?
Lan moo jiitu booy pour ci lan moo jiitu ci maanaam?
Lan nga koy njëkk a jàng?
Da nga koy xam ba pare.
Moom ngay njëkk a jàng.
Balaa gone gi ñëw di dugg ci terrain bi, di ñëw di inscrire pour xam ko, xamal gone gi mooy kan ba pare.
Naka nga koy xam?
Loolu nag maa ngi ko jëlee ci Ousseynou Ndiaga Diop bi may def sama animateur initiateur connaissance de l'enfant. Sàcc naa ci moom lu bari ci Ousseynou Ndiaga Diop, parce que moom moo ne gone gi bala ngaa xam ci moom dara da nga koy xam. Imagine toi tey jii nga xëy xëy ñu may la soxna, muy ñëw sa kër.
Nga xëy rek ñu may la.
Nga xëy ñu may la ko, noonu nooy def ak moom?
Ah, foog nga jàng.
Ah voilà.
Foog nga jàng ko.
Mu ngoog.
Xam mooy kan.
Xale bi ñëw na ci man, da ngaa bëgg a jàng basket. Non, instant di nga waxtaan ak moom, di ngeen échanger. Instant boobu nag ngay xam gone gi mooy kan. Su fekkee am na tuuti loolu la Yàlla may ci ngay jàkk xam gone gi mooy kan. Te ma am lu ma la ci yàkkal foofu: nitu kese du gérer mbooloo.
Nitu kese.
Du gérer mbooloo.
Lan nga tuddee nitu kese?
Ku amul dara sa bopp, doo gérer ay nit.
Kooku mooy nitu kese, mënta gérer kenn.
Foog am lu Yàlla may background zahir nag ak baatin daa lay wax de.
Zaahir ak baatin.
Ak baatin, parce que des fois nga toog ci entraînement, say xale toog ne nga toog di leen liir, gis ñoom Yàlla kese.
Dëgg la.
Des fois ñu nekk fee di bëri def nag sul noonu, nga toog fële gis ñoom loo war lijjanti. Ma nettali benn année, benn jour dama am benn élève bu tudd Bigué Sagna, fii laa ko yor ba mu am bac. ISEC laa ko yóbbu woon, après nañ dugg ci ISEC gi.
Fa laa doon ñëw si.
Nañ fa dugg. ISEC laa ko yóbbu woon ba mu am bac, mais Bigué benn jour dama ko yónni, maa ngi seere woo ko yónni ko, mu gën dem, ma jaar ci ginnaaw jiitu fa ma ko yónni, man ma jiitu ko fa. Ci yoon wi gis naa mu wax ak ñetti nit ak ñetti, xam naa ne ay xaritam lañu, mais du tax lu bon. Wax naa ak ñoom dem, ma wàññeeku ñëw toog, mu ñëw, man ko bii yàgg nga de, mun ma fi laa jaar, man ko yow yàgg nga def foo doon def, mu am lu mu wax. Man ko kaay, mu ñëw, man ko taal sa loxo, mu taal loxo, ma xool loxo bi ni ko wax nga ko sol lu xonq de ak ko sol lu weex ak ki nga doon dàqante ngeen dóorante, mu dar gémmiñ gi. Instant bi ma waxee moom dafa ma bàyyi jéggi miir bi dem seen kër ne ko yaay Mbàkke sëriñ la di loxo.
Amul fenn mais gisoo la fenn.
Merci. Loolu nag mooy nga xam gone gi, parce que ki nga yar da nga koy ëpp jot. Su la ëppee jot doo ko xam.
Su la ëppee jot doo ko xam.
Da nga koy ëpp jot.
Ndax mun na laa sax jaay.
Ñeme ko. Bu tayee nga ñëw bleu, suba nga ñëw blanc, ginnaaw suba nga ñëw noir, ginnaaw suba nga ñëw vert, mu ne kii mooy kan. Fa mu yaakaar da nga ñëw pour neexal, nga safar ko. Fa mu yaakaar da nga ñëw pour safar, nga neexal ko. Gone gi noonu ngay def pour xam.
Ma bu mu xam fi ngay génne.
Bu mu xam fi ngay génn. Parce que il y avait un proverbe français qui disait: qui aime bien Voilà.
châtie bien. Kon qui aime bien châtie bien. Si bleu blanc boobu la ñuy demee rek xool suñu publicité, suñu premier partenaire ñi naan ko ISEC Pikine. Kon ñi daw xool pub bi, ñëwaat léegi si plateau bi, incha Allah.
Vous avez le bac et vous aimeriez continuer vos études dans une grande école? Alors ne vous inquiétez pas, ISEC Pikine est là pour vous servir. Après une première rentrée réussie, ISEC Pikine vous ouvre à nouveau ses portes. Oui, vous pouvez d'ores et déjà vous inscrire pour cette deuxième rentrée dans la plus grande école de la banlieue. Avec des salles de cours spacieuses, confortables et un personnel dynamique et professionnel. À ISEC Pikine, tous les diplômes sont reconnus par le CAMES. Banque, finance et assurance, création et gestion des entreprises, comptabilité, gestion et finance, commerce et affaires internationales, transport et logistique, gestion des ressources humaines, journalisme et communication et marketing et communication. Vous qui avez le niveau bac, vous pouvez étudier à ISEC Pikine. Comment ça? En s'inscrivant à ces différentes filières avec un diplôme de technicien, à savoir DT, comptabilité gestion, commerce international, marketing, gestion des entreprises, banque assurance, Transport et logistique, informatique et secrétariat bureautique. Et ça ne s'arrête pas là. Pour cette deuxième rentrée, votre école de prestige vous offre des bourses d'études et des permis de conduire à des prix défiant toute concurrence. Alors, chers élèves et étudiants, une seule adresse à retenir. Buntu Pikine, en face l'école Notre-Dame du Cap-Vert. Pour nous joindre, appelez le 33 854 98 54 ou le 77 365 51 78. N'oubliez pas, à ISEC Pikine, c'est apprendre pour entreprendre.
Comme ni nga ko gisee, école la bi nga xam ne bokk na ci école yi nga xam ne ñoo gën a màgg fii ci Sénégal, bokk na ci école yi nga xam ne ñoo jàppale jeunesse Sénégal. Kon nag dem leen ngeen inscrire ci fi nga xam ne mooy ISEC, plus précisément ISEC Pikine. Kon ñi dellu si waat ci waxtaan bi, mel na ni ISEC bi nga xam ne moom nga ñu tudd, mel na ni fol fa la ñuy dugg si. Coach, mu mel ni jaaroon nga école bi nga xam ne mooy ISEC.
Ba tey maa ngi ISEC.
Ba léegi yaa ngi ISEC.
Ba tey maa ngi je suis sur le toit de Diop ISEC.
Amoon na club.
Ba tey club baa ngi Ba tey club baa ngi dox parce que.
mi ngi jóg ko daanu mel ni. Lan moo la dugal ISEC?
Bon, li mu dugal ISEC, dafa am benn entraîneur bu ñuy wax Malick Bachir. Coach Malick Bachir dafa ñëw, dafa nekk Mbour la nekkoon, mu ñëw Dakar di def camp et Kër Jaraaf. Bi muy def camp, mu woo ma ni ma il faut nga ñëw jàpp ci. Fekk maa ngi def camp ma it fii. Comme que wax na ma loolu, faut nga ñëw jàpp ci, te Malick Bachir nekk na un frère comme man. Ci man ma bàyyi matinal bi, bàyyi ko ak paasal, jël matinal bi jox Malick Bachir, mais le soir damay ñëw fii. Matinal ma nekk ak Malick Bachir ñuy liggéey ba temps Asu Diallo mu ngi fa doogul ISEC ak yenn fii ak yenn garçon, ay ñoom ma Abdou, ay yenn boo yu bari. Malick Bachir gis ñuy job, mu nekk job bu rafet, bu am embryos bu mu baax it. Xaalis bi ci génn lépp li ci génn moo jëlal. Dëgg rek neex Yàlla, Jóob la sant, ma sant Njaay, dof dëgg Jóob lay sant, mais loolu moom maa ko seddeel. Lu ca génn nga yëkkati mu am jëlal. Ñuy liggéey, Yàlla def moo am contrat dem ISEC. Bi ñu demee ah contrat ISEC, wax ak waa ISEC ni ko man kenn laay liggéeyal, ñu ko kan, mu ne maa indi, naa indi ki may liggéeyal, wax mu indi ma, ñu ne ma da ngay liggéey ak ISEC.
Maanaam moo la choisir.
Moo ma choisir yóbbu ma ISEC, Malick Bachir. Moom laa ko ci sante, di ko ci gërëmee. Ba ma choisir yóbbu ma ISEC it, ba ñu demee toog ba ma wax ak ISEC it, moom dafa toog wax ak président, ma wax ak président, ñu toog waxtaan. Ba ñu waxee ñu Jóob Jóob taxaw wax ñaat lañ lay fay la ma wax. Man ko maa ngi doog a ñëw, xamugoo maay kan, man sama liggéey lañ may fayee.
Maanaam na la fay.
Ci sama liggéey nga boo ubbee sama liggéey ci may fay yow. Jóob ñu ah man de mosuma gis lii, man ko loolu la mu tax a ñëw. Ma ñëw, je viens avec sama centre, ma jël sama centre mu nekk pour la petite catégorie. Jóob it jàppale ma ci, dimbali ma ci trop. Barke Serigne Touba.
Maanaam petite catégorie bi nga xam ne moom nga doon jàngal, moom nga.
Laa jël tout fa ISEC, yóbbu ISEC, yóbbu ISEC. Jóob it dimbali ma ci trop ci petite catégorie bi. Laaj ma ko ci dërëm it de. Li ma ci dimbalee ba ma kontaan ci mooy dafa jël xale yëpp, ma nekk ku ci ne bourse ngay jàngee ci école bi te doo fay dara. Loolu moom je le dis à haute voix. Un grand chapeau à monsieur Diop.
C'est un vrai entrepreneur.
Non, c'est un vrai entrepreneur.
Ñi koy salué waale rek ñun tamit yi nga xam ne ñu ñooy Canal Banlieue TV, juddoo fi nga xam ne mooy ISEC Pikine, doon ay élèves yi nga xam ne ISEC la ñu jàngee, di ko salué waale, di ko wax nag na ñëw jàll si fi nga xam ne ñëw seet si ñu fi nga xam ne mooy ISEC Pikine, incha Allah kon.
Non, loolu moom boo ko ci salué da nga ko ci war a salué ba man damaa fekkee ndax du teew ñuy nataal. Damaa ñëw ak sama centre ni ko am naa tant de d'éléments, xale yi ñooy basket petite catégorie, mu jël ñëpp dugal ci école ba. Te la preuve, xale yu ca bari fa lañ nekk ba am fa bac.
Maanaam école ba ISEC la ñu jàngee.
Ba am bac.
Ba am seen bac.
Ba am seen bac. Ndeye Fatou ngi fii, mention très bien. Bigué Sagna nga fee, mention bien, très bien. Et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres.
Kon su ma juumul, ISEC Sport mel na ni si yéen la juddoo.
ISEC Sport petite catégorie, fekk naa fa petite catégorie de, fekk naa fa petite catégorie, mais ba ñu ñëwee ma ak Malick Bachir, li ci ëpp ci man la juddoo.
Ndax bu ma seetloo ba ma la fa gisee laa gën a xam li nga xam ne mooy ISEC Sport. Ndax man ba ma xamee ISEC Sport, yéen laa fa gisoon.
Ñun nga fa ñoo fa nekkoon en petite catégorie. Teg ci UAC bi ci at moo ñëwee laa jël 13 coupe.
UAC ba lépp laa jël. UAC ba nekk ca petit.
Ah, yéen Commencé rafle.
ca collège ba. Kon dama ñëw man raafal, commencé raafale. 13 coupes laa fa indi, 13 jeux de maillot. UAC ba coupe bu teg ma jël ko. Loolu yëpp mu nekk ci ndimbalu Diop. Moo tax mënu ma ko sant, mënu ma ko bañ a sant. Dama koy sant di ko gërëm ndax aw ma ca la ma war a am, mais sama doom yi am nañ ca lañ ca war a am, ndax jàng nañ fa ba am bac te fayuñu.
Loolu am solo la.
Bu ñu waroon a fay ci loolu, maa koy fay wala seen papa ñoo koy fay. Mais tamit loolu tamit métti na te loolu daa ko ci sali, di ko ci gërëm, di wax ne ISEC bu ñu amoon ñetti ISEC ci Sénégal, c'est gone yëpp nekk ay intellectuel. Loolu moom je m'en charge, loolu moom maa ko mën a témoin.
Ci loolu, comme ni nga waxee Diop di ko félicité, ñun tam dañuy félicité rek ñun tam suñu directrice di Kombaye Sakho mi nga xam ne jàpp na si liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax bu dul moom Lambaye moom xam nañ ne feneen lay doon. Kon coach, dañuy jóge foofu rek dem si championnat, wax championnat petite catégorie.
Li ma gën a naqari championnat petite catégorie bi, li ma ci gën a naqari.
Non, balaa ngaa wax li la gën a naqari, dañuy wax championnat petite catégorie, ndax dégg naa ne am na li nga si bëgg a kaas.
Am na lu ma ci bëgg a wax.
Balaa ngaa kaas, petite catégorie naka ko gisee d'abord? Naka la petite catégorie di?
Amatul petite Amatul petite catégorie.
Lan moo tax nga ne amatul petite catégorie?
Amatul petite catégorie parce que man je me rappelle bi may nekk bopp petite catégorie da nga naan ci ay 14 matchs, 15 matchs, 20 ak plus coupe régionale, coupe de la ligue, pour doog a am trophée.
Doo am trophée.
Xale yi amoon am compétition di ci di jouer lu bari, festival mini basket yi di am.
Si, parce que festival petite catégorie
Kañ la festival mini basket gëj a am?
mini basket Moom déggatuma ko fenn.
Kañ la gëj a am? Te jamonoy Atoumane ak Lamine Diallo laa gëj a gis festival mini basket. Lu waral loolu?
Laaj naa la.
Lu mel ni un structure bu tudd Talent Banlieue, duñ jël Talent Banlieue ña ca nekk ñëpp, jël lépp luy mini basket et viré ko foofu, ne leen liggéey leen loolu.
Muy structure bu am
Muy structure bu am solo te muy liggéey ñaata xale lay, plus de 500, 500.
Est-ce que ëpp ko?
Ëpp na ko sax, dama dama estimer rek.
Ndax man petit Li may gis ci Talent Banlieue man mun ma ko continuer.
Non, dama estimer rek plus de 500 jeunes la ñuy dajale par chaque dimanche ci benn terrain, ñuy compétir de 8 heures jusqu'à 14 heures ou bien 15 heures. Ñu bëgg a rey mini basket, ñun rey ñu ko.
Non, yéen daa yor.
Laye Ndiaye, Mbacke Ndiaye,
Mathiam.
Président Mathiam, Mamadou Ba,
Aliou.
Sama dof bi Aliou Diop. Ñun rey ñu ko de, ndax dimanche bii di ñëw maa aaye mini basket fii, te bëgg naa nga ñëwaat fii ak sa caméra yëpp.
Mais loolu dañuy teew.
Waaw, ñu fii laa ko aaye fii Talent Banlieue loolu rek, parce que gis nga, xam nga fan laa bëgg a wax, dafa am loo xamante ne Sénégal moo ñu daal. Kenn ku ci ne tubaab nag, man jàng mooy tubaab, mais tubaab nee na les hommes qu'il faut Très bien, très bien, yaa ko anglais te jàng mooy tubaab.
à la place. Lan moo tax nga indi les hommes qu'il faut à la place qu'il faut? Kon cela veut dire que ñi nga xam ne ñii seen place nekkuñ seen place.
Mbir mi nañ ko jox ku ko xam. Mbir soo koy jox da nga koy jox ña ko xam.
Mais peut-être que léegi am nañ président, am nañ
Kan mooy président ligue?
Laaj naa la ko.
Ah non, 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 nañ waxtaan rek. Kan mooy président ligue? Xam nga yaa ngi ci basket bi, kan mooy président ligue?
Non, baat naa ko tur, baat naa tur, wax ma ko.
Samba Gueye du mooy président ligue?
Samba Gueye.
Waaw, wala.
Waaw, Samba Gueye de mooy président de. Ba léegi, Amoon mooy adjoint.
Mooy président ligue bi. Samba Gueye mooy président ligue bi.
Waaw.
Ci sama xam, non, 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 bu ma juumee tamit.
Non, Samba Gueye mooy président.
Samba Gueye mooy président ligue bi. Samba Gueye bi muy wër ligue bi, man gis naa ko ci terrain yëpp.
Ba muy wër ligue bi.
Ba muy wër ligue bi. Ba ñuy compétition.
Waaw. Gis nga ko Waaw.
Ba muy campagne. Gis naa ko ci terrain yëpp.
Si.
Ba dernière campagne am, terrain Iliman la woon. Man mii maa dirigé woon gone ya te naa ñaanal ñu tonton Samba Gueye yàlla nga jël ñu koy gone di ko ñaanal.
Te émission bi bo moom bokk na si ñi ma njëkk a boole ko ak ligue pour ñu def duo, maanaam ñu jàppale ñu si liggéey bi ba nga xam ne dinañ mën a wër ñi nga xam ne ñooy jàngale basket yi. Moom bokk na si ñi ma njëkk a woo.
Du question. Man Je n'ai rien contre personne.
Mais lan mooy problème am?
Aw ma contre, aw ma man bañ naa ko ba yàlla def na ni sax ku ñoom ñëpp samay nit lañu, ndax mas naa ko fekk terrain ne ko man ma may ma stade, ma ne ko man ma may ma bal, mu may ma ñetti bal.
Ko nëbb ma indi ko fii, gone yi ñoo ko defal vidéo. Tonton Samba Gueye, ñu ngi lay gërëm, ñaar ñii ñoo ko defal vidéo, ma envoyé ko vidéo.
Ah.
May ñetti bal.
Moom il apprécie bien.
Mais dafa am loo xamante ni booy wër benn affaire bañ jox la ko ba nga yor ko, après fa nga ko jaaroon di ko wër doo fa jaaraat.
Pourtant mi ngi apprécier basket bi
Tey jii néegi ni si Samba Gueye, mais tey jii dégg mu ngi apprécier basket, mais man sama terrain bii ay star génne nañ fi championnat Sénégal bi instant bi ñi koy toj fi lañ am ñu génne fii.
Bëri na.
Boy Zal bi nekk Wakaam, Saliou Gueye bi nekk Wakaam, fii la génne, fii laa ko formé.
Ah, fi la mbapate.
Fii la mbapate. Didi Kan bi nekk Portugal te nekkul ISEC.
Didi, waaw.
Fii la mbapate.
Didi mi toj fële.
Fu muy toj Portugal, fii la mbapate. Man may joxe ñoo xam ñu ngi mbapat di ne tey woo nañ ko sélection équipe nationale bi ñu koy woo la am contrat. Léegi nga dem bay woo sant xale ba nga woo, doo dem ngeen gëstu yéen waa fédération.
Ña leen Ña leen tàggat.
Tooñu ma leen de. Déglu leen ma, waa fédération, déglu leen li may wax. Dem ngeen ba jël sama doom Didi Kane def ko ci équipe nationale bi, mais du ngeen gëstu Didi Kane fa la jàngee basket ak kan moo ko jàngal basket. Ngeen dem xool terrain boobu, ngeen xool ña fa nekk. Mais man musuma gis su ma waxee ay membre de la fédération ñen ñoo fi ñu mës a ñëw fii. Ousou Bonde ma safee ñëw, maa ko invité, def cas invité ko mu ñëw. Cheikhou Diouf ma safee ñëw, maa ko invité. Dafa koy invité naa ko, mu am empêchement.
Tafa Gueye.
Waaw, sama nit la, invité naa ko, mu am empêchement. Lamine Diallo chaque at day teew.
Lamine.
Bokar Ndoye chaque at day teew. Des fois day jaar dawal oto bi fi sax ñëw jël séance dem yoonam, ta gaare oto bi fi wàcc jël séance dem yoonam, bu muy dem may ma xaalis dem yoonam. Mais pourquoi pas la fédération, pourquoi pas ligue toog ba caag def benn pour proximité ci centre yi, nga def benn diagnostic, xool ñaata centre ñoo ne ci dëkk bi, nga xool yi légal.
Chaque at mu fi jaar. Est-ce que amuñu ñoom tamit ay ndaw yi nga xam ne ñoo leen di defal liggéey boobu?
Nga xool yi ñi légal, nga xool ñi légal, nga xool nu ñuy légalee, parce que njaayum jour bi ak jëndum jour bi mu ngi ñuy bëgg a rey.
Mais ñoom tam mu leen di bëgg a rey dafa mel
Mu ngi leen di, mais nag loolu pour mu rey la ñoom ci ñoom la neex. Lan moo tax mu neex leen? Bu ñu légalisé woon centre yëpp, xam ñaata centre ñu nekk, c'est centre yëpp ñu légalisé leen, xale bu si génn te duñu am problème. Mais tey jii bu fekkee un centre, bu fekkee un centre Mbacké yor benn centre am di liggéey, fédération xamul Mbacké, xamul centre am.
légaliser woon
Pourtant Mbacké lañu génne ay booy ren, juróomi booy tukki nañu, fédération yëg na ko. Nañu wax dëgg.
Bonne question.
Loolu yëpp dafa war a nekk liggéeyu fédération. Gis nga, liggéey du toog ci bureau bi kenn du la upp.
Mais est-ce que amuñu ay ndaw yi nga xam ñoom ñu ngi leen koy defal.
Est-ce que ña ko am ñu ngi koy dox? Léegi nañ Léegi ñooñu noonu boobu ba tey la ñaata at? Man 2009 ba tey maa ngi fi. Samba Gueye mosu fi ñëw. Samba Gueye mu mujjee nekk président, ñi nekk président mosu fi ñëw. Nañu wax dëgg, loolu laay wax. 2009 ba tey maa ngi fi.
Maanaam ñoom nañ génn bureau yi.
Merci. Nañ génn bureau yi, génn clim yi, dugg ci centre yi, xool la fa xew.
Génn clim yi, ñëw si terrain yi, xam lan mooy lan ñuy
Ku ñi baax ñu fexe ñu yokk ñu baax, ñi baaxul ñu fexe nu ñu xoolee pour mu baax. Parce que un Mbacké Ndiaye dara la ci basket bi de. Parce que non, am na fi ñu fi basket jaar nañ sama loxo bi, jàngal naa leen bondeel. Am na ñu fi ñu bari nag Sénégal gii. Man ñi ma jàngal basket ñëpp, bu ma kenn ku la joxoon 1000 francs weer dee, du ma laaj gone salaire.
Dëgg la.
Dëggantaan, dëgg gi neex Yàlla. Xam nga lan dafa am loo xamante ne ñun xuloowuñu, xeexuñu, dirantewuñu mbagg, jamantewuñu kenn, mais sport bi dañ ko war a jëmmal, jëmmal ko. Ñu fexe nag nu ñu amee politique sport am toll. Am naa ci lu ma ci mën a wax ci politique sport boobu.
Mais ci politique sport boobu sax laa ñëwee, mooy ñoom seen organisation bi nga xam ne moom lañ teg, parce que ren su ma juumul daaw sax laa, parce que ren ñi ngi waajal championnat, xamaguma petite catégorie kañ lañ koy commencé. Mais bu fekkee comme niñ defoon daaw la, bàyyi ba vacances ñu ibbi li nga xam ne mooy championnat petite catégorie, est-ce que ñeneen ñi duñu beddeekoo waat bañ a bokkaat si championnat bi?
Championnat petite catégorie booy joué ñetti match dem final, est-ce que loolu championnat la? Yow Rousseau wax sax ni championnat la yow.
Man ku ki concours laa koy def.
Non, ah.
Concours.
Concours la rek boobu wala benn.
Ba coupe.
Non stop, journée non stop la waroon doon.
Journée non stop.
Non stop la waroon doon.
Pourtant ay journée la de.
Ay journée rek, ay journée lañ ko def, mais moom nañ ko def benn journée non stop.
Mu am sax tuuti caaj pour ñu nëbb faay bi, mais li ñu ko def nii man dafa maa gën a rusutu parce que mënoo jouer ñetti match dem final.
Mais au début ñoom dañ ne woon championnat lañ koy def aller retour, kenn ku nekk dangay def aller def retour. Banlieue deux poules, Dakar deux poules, bu ñu demee dem final ñoom ñi tase.
Nañ gëstu li nekk ci suuf bala ñuy gis nga nit ñi doo toog sa biir bureau bi toog rek jël sa biir feuille rëdd li ay poste ñaari kur ñaari kii ñee.
Di bind.
Avant ngay def loolu yónni say nit ñu xam centre yi ñaata centre fa nekk d'abord. Dakar ñaata centre fa nekk.
Mais est-ce que ñu basé woon si inscription ñi nga xam ne ñoo inscrit si championnat bi ba pare?
Waaw, léegi loolu su weesoo nañ defaat beneen politique ñoom ñiy compétir championnat, équipe yi compétir, centre yi compétir ñoo gën a bari ñuy compétir,
Centre yi compétirul ñoo ëpp ñi compétir.
ñoo ëpp ñuy compétir. Waaw, léegi nañ xool centre yooyu nu ñuy def te centre yooyu yëpp ñuy génn ay gone et les soi-disant promoteurs di jaar ci suuf di rey centre yooyu, dimbalu leen, ñu ngi leen di rey.
Mais soo gisee bu baax centre yi ñi ngi bëri, mais est-ce que kenn ku nekk am nga droit ibbi sa centre, ñëw rek ibbi sa centre commencé jàngale?
Loolu mooy cat gi. Tey jii ku ci bondeel ñaari fan, ñaari weer ngay bondeel, tiire benn weer, jël rebond benn ñaari fan, ubbi centre.
Ubbi centre loolu yow mel ne coach
Man gis naa ñoo xamante ni man maa ngi jàngal basket tey ay entraîneur lañu barke sa Serigne Touba,
fu ñu amee autorisation fu ñu ko jàngee.
te man maa ngi jàngal basket. Moo tax man la li ñu war a wax lépp, c'est que li ñu war a revoir yëpp dafa bari.
Mais championnat boo buñ ren muy daaw te ren sax xam naa si lay amaat, mooy ñi nga xam ne dañuy coacher si petit catégorie, que ce soit minime, cadet ou senior ou senior, da ngay yor li nga xam ne mooy diplôme, loolu la ñu exiger. Est-ce que loolu ñu ngi koy appliquer tamit?
Ah, xaw ma ndax ñu ngi koy appliqué am déet de.
Parce que man déjà ba ñu xam ne dañuy waajal championnat, dañoo laaj li nga xam ne mooy suñu diplôme bi nga xam ne moom lañ defoon. Exemple man mi nga xam ne defoon naa li nga xam ne mooy Young Coach ak ki nga xam ne mooy Tafa Gueye, Young Coach petit catégorie FIBA Afrique, Tafa Gueye defaroon nañu ko, mais jotaguñ suñu li nga xam ne mooy attestation. Mais bu fekkee dañuy laaj li nga xam ne mooy diplôme, est-ce que dinañ ko pratiquer? Parce que la plupart coach yu bëri def nañ formation bi jotuñ seen diplôme, mais ñi nga xam ne defuñu formation bi de mel na ni ñoo ëpp.
Ñoo ëpp téeméeri yoon.
Mais est-ce que bu ñu exiger te loolu tamit dinañ ko mën a appliquer?
Xam nga man de ci sama gis sama xam-xam bopp buñ ma laajoon dama naan leen kayit bi baax na trop, lu am solo la, lu am solo la, lu am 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 solo la, mais nga am vécu bi man moo ma gënal nga am kayit bi, parce que am na ñu am kayit bi te xamuñu terrain bi.
Waxoon nga ko sànq, maanaam nga yàgg si terrain bi, roore si terrain am na fi.
Am na ñoo xam ne boo duggoon fii 3 heures jox leen 50 personnes 10 ballons ñu toog jooy.
Même si formation coach bi sax da nga koy gis, da ngay gis ne kii musta bondeel bal, ndax ku musul bondeel bal neex naa xam.
Ñu sélectionné la pour nga war a dem def examen, te ba ma déggee ñu ne examen yi dañuy sélectionné ñi ko war a def ak ñi ko war a def, là y a une faille. Mais nag doo xam fan la faille bi jógee.
Non, doo xam.
Pourquoi léegi sélection ñi ko war a def ak ñi ko war a def?
Sélection.
Loolu man bëgg naa ñu ek ñu laajal ñu xam ci tuuti, ndax man def naa sama premier degré ba ma koy def man Aly Ngone ay mbëri que état ñoo ko defloo ba jour examen laa war dina def examen, mais dama ci feebar ba entré hôpital.
Ci jouru examen bi
Ci jour ci examen bi ñu war a def examen, def naa yëpp, def naa cours yëpp, ba bu ñu nee war a def examen laa feebar, demuma nag ba feebar examen bi jàll, sama dossier yi sama yëpp mu ngi foofu, xaw ma aw ma garaawut, man naa tenté war sens.
nga feebar. Kon organisation war na am biir fédération, biir ligue.
Dafa war a am lépp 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 war a am. Man li ma bëgg njëkk a gis mooy man Samba Gueye li ma ko njëkk a wax mooy na débloqué benn groupe de personnes de 20 personnes ñu wëral ko ñaata centre ñoo ne ci Sénégal, ci Dakar, ñaata ñoo ci am këyit, ñaata ñoo ci amul këyit.
Loolu ñaxtu la Samba Gueye, xam naa di nga jot si li nga xam ne mooy doléance bi, xam naa di nga ko dégg.
Bu ko defee
Kon nag ci loolu xam naa ne di nga si def lu li si war. Kon coach, balaa ñoo tëj dama lay laaj, ndax xam naa ne yee am na coach bu ma nee na nga def nànk, am na coach bu ma nee na nga def nànk, mais ñoom seen organisation Lan lañ si war a orienté, lan lañ si war a améliorer ba championnat petite catégorie ñëpp mun see duggaat mu normalaat?
Championnat petite catégorie, dama ne bu ñu ko defati championnat.
Nan lañ koy def?
Nañ xool ñaata centre fi nekk.
Ñu xool
ñi affilié pour jouer. Ñu def un tournoi. Ñëpp jouer. Ñëpp daje.
Tournoi bi nu muy demee D'après yow, tournoi bi?
Tournoi bi ni muy def mooy lan? Chaque on a 10 équipes. Deux poules de cinq. Ñu joué, ñëpp joué. Ku ci ne joué ak sa morom.
Ñu def ko Aller retour.
Aller retour. Aller retour. Buñ paree ba ñëpp joué, ñu tànn les quatre premiers. Ñu génne la, ñu def demi finale, finale. Buñ paree, ñu boole ñu joué ñëpp. On va faire nos 1000 médailles.
Ah, ñëpp am
On va récompenser tout le monde avec des médailles. Chacun doit avoir un médaille et un ballon. Médaille, ballon, médaille, ballon, médaille, ballon. Teewul fédération.
Mais ne lay yàgg lay Njaay déggoo ngeen si
Teewul Non, teewul fédération. Man médaille, ballon, médaille, ballon, médaille, ballon. Bu ñëpp amee médaille ak ballon. Coupe bi. Parce que entraîneur yi nga xamante ni an te li tax ma wax loolu mooy da ngay préparer équipe pour dem jouer ji match. Kii day préparer pour nu mu gagner match bi. Ah, xool ndax xale baa ngi projet ñan la yóbbu ñu ko mën a gagner match am.
Ñi ko mën a gañeel ma sax.
Léegi nga yor 50 booy, nga am ci 10, tànn ci 10 rek, préparé ci 10 yi, 10 ñooy gagné say match. Le reste noo leen def? Yàqu leen. Bu demee à côté.
Esprit boobu sax boo duggee sa xel ba dugalu sa xelu xale yi tamit, basket bi day xaw a yàqu.
Et pourtant y avait un pro am na ci sama siège bale, am na foo yu fa nekk nii ma ci benn, am na ci ay benn ci benn kii mini basket bu ñuy waxee sur le terrain, dans toutes les gestes, maître de toi tu seras. Mu ni mais succès ou défaite, loolu ma gën a neex ci affaire bi.
Succès Défaite.
Mais succès ou défaite. Souris toujours tu auras, car bon jour tu seras. Ça ñu indi petit cadeau du ñu tegal ay trophée, ñuy xeex ci terrain yi.
Tegal xeex bu ah.
Entraîneur yi di xeex ci terrain yi.
Ci xeex googu sax dinaa la
Xoolal xoolal lii nii tey, xoolal gis nga lii, chaque jour dama chaque semaine dama ci defar 10 wala 20.
Jox ko.
Jox ko gone yi ñu koy lire parce que jànge la. Lii nii boo ko mënee.
Théorie, pratique.
Xoolal sur le terrain, xoolal sur le terrain, dans toutes tes gestes, maître de toi tu seras. Ainsi meilleur tu deviendras et ton équipe gagnera.
Am na solo.
Mais loolu noonu, loolu avec ça ngeen bëgg ñu tegal ay trophée, entraîneur yi di xëccoo di xeex. Et en plus, je vous dis une chose, en petite catégorie am na entraîneur yoo xam ne dañuy yëngal butéel. Jaral na leen ko.
Yëngal butéel.
Jaral na leen ko pour rek lan la maa jël championnat bi. Te da ngay jouer championnat, xoolal léegi fédération 20 match championnat. Ngay passe chaque jour, nga dépense, da ngay passe de dem jouer ji match samedi bi, samedi ba topp yaay Recevoir.
Yaay recevoir.
Calculer dépense écart bi 10 000 aller, 10 000 retour, du 20 000.
20 000.
Chaque samedi 20 000. Gone yi ku ci pare bu ñibbi këram ni ko jox paas ñaata? 100 francs wala 200. C'est de l'argent. Ndox mi ngay jënd, c'est de l'argent.
C'est de l'argent.
Ay nga pare championnat, soo gagné championnat bi, trophée lañ lay jox.
Amul xaalis.
Non.
Maanaam ñoom seen petite catégorie bi, championnat petite catégorie amul xaalis. Trophée rek moo fa nekk.
Lan moo ci am? Xaalis bi bu maanaam xaalis bi du turu xaalis. Si c'est 50 000 du xaalis. Yow tu as dépensé combien d'argent ci sa championnat petite catégorie? Nekk naa les Diop li muy dépensé ci xaalis bi may xool gis petite catégorie bi.
Non coach, foog ñu dellu si waat.
Mais du mais
Championnat petite catégorie.
Da ngay jouer 40 matchs. Da ngay léegi dañuy def championnat deux poules, ngay dépensé chaque jour, chaque match bu ne 10 000 francs, 10 000 aller, 10 000 retour, ci car bi ngay yóbbu joueur yi. Léegi man moo nekk fii war a jouer ci diisoo, terrain diisoo. Damay dox ba terrain diisoo.
Non, da ngay dugg oto.
Damay dugg oto. Su may dem naa fay car bi 10 000, su may ñëw fay ko 10 000, du 20 000.
Muy 20 000. Aller 10 000, retour 10 000.
Du 20 000. Mu jouer championnat ba mu jeex, ma gagné trophée bi, loo am?
Maanaam trophée bi amul enveloppe.
Même si c'est enveloppe de 50 000, est-ce que enveloppe la?
Non, foo ma dem ci ki nga xam ne mooy le président de la ligue, le président de la fédération, loolu foog ñu leeral.
Du trophée ba, bu ci teg trophée. Président bu bëggee bu ci teg trophée, parce que la petite catégorie, c'est la formation.
Nañu def xale yëpp am li nga xam ne mooy trophée, xale yëpp ñi nga xam ne mooy am Comme que amul xaalis.
Na xale yëpp am médaille. On décore tout le monde, ñu jox ku ne ay médaille, jox la benn bal. Bal bi ñu lay jox yow, da nga koy def sa njëgënaay booy nelaw.
Bal bi ça da lay servir pour leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Si bal da nga koy
Trophée bi nga denc ko ni kat xale année sangam maa jëloon championnat, sama médaille baa ngi nii. Mais coupe bi ngay jël, équipe bee koy jël, yow gone gi lan la ci am? Un certain nom rek. Loolu la da gone gi da nga koy defal loo xamante ni da koy gis chaque jour. Lii laa amoon daaw, suba damay amaat lee, ginnaaw suba damay amaat lee. Te en plus ma ñaan leen benn président fédération junior yi, yëpp junior yëpp ñoo joué senior.
Parce que man junior yi la plupart mu leen xoolee day mel ni ay senior.
Ñoo joué senior yi de.
Âge bi, est-ce que respecté nañ ko?
Pourquoi junior yi yóbbuwuñu leen stade Marius Ndiaye ñu compétir? La petite catégorie bi ba tey mu nga ca match yi ngeen di am, match yi am stade Marius Ndiaye, ñaari match nga jël benn match petite catégorie junior doo ko ci équipe bi. Jaraaf léegi, supposons Jaraaf bopp ñooy joué, junior bopp, junior Jaraaf dañuy daje première heure. Yaa ngi may ay xale visibilité, yaa ngi koy may fit, yaa ngi koy yokk temps. Un dimanche match amul Marius Ndiaye, nga organiser petite catégorie ay cadet yi.
Junior.
Junior yi ñu nga Marius Ndiaye, yaa ngi di may visibilité, yaa ngi di may yokk bët, ñu leen di xam politique sport baa ngi jug ndànk-ndànk.
Ma comme niñ def D2, comme niñ def D1, ñu defalee ko junior yi, ñoom tam ñu am seen championnat.
Muy am parce que dama coupe du Sénégal en junior amoon na, man joué naa ko ak bo a bopp amatul.
Loolu mel na ni day évoluer.
Day évoluer.
Mooy petite catégorie.
En plus société fi nekk ci dëkk bi dañ jàpp ci sport bi. Macky Sall fii laay interpellé.
Entreprise yu ndaw yeeg yu mag yi.
Macky Sall lu na la koy interpellé, entreprise yu ndaw yi fi nekk ak yu mag yi. Macky Sall dañuy jël benn 5 ans boo xam ne dañoo bëgg a développer suñu sport. 5 ans dañuy jël, dañuy développer suñu sport. Ñu koy développé, entreprise yi ne ci dëkk bi, yu mag yi, yu ndaw yi, dañ leen teggil impôt gi ñu war a fay, teggil leen ko pendant 5 ans. Ci biir 5 ans boobu, entreprise bi day jël équipe ba benn équipe, entreprise bi jël benn équipe, entreprise bi jël benn équipe, mu nekk sponsor am. Buy joué, logo entreprise bi moo cay nekk, entreprise bi moo koy financé. D'ici 5 ans du ñu développé suñu sport.
Dinañ développé.
La mu woon fay ca patente ay yooyu, mu jël ko def ko ci équipe, sport de développé.
Sport de développé. Te Évolution basket bi rek la ñuy seet.
Loolu xel la waay. Loolu xel la waay.
Sa dernier mot.
Loolu xel la waay, nañ ci jàppale. Te en plus sama dernier mot mooy na ñëpp bokk ndey ak baay, ndax damaa gis Sénégal na ñëpp bokk ndey ak baay, ndax Sénégal bi ñu bëggee Coupe d'Afrique bi dañoo wax manko.
Manko. indi Coupe bi.
Wuti ndam li. Manko wuti ndam li. Ñu ngi jëm ci afro basket éliminatoire, nañ manko wuti ndam li, te kenn bañ a nangu bu kenn bañ critique, ndax dans la vie ay critique mooy tax nga avancé.
Da boo xoolee si football bi, Aliou Cissé dafa nangu critique bi.
Daf ñoo yey.
Championnat.
Aliou Cissé ñu koy wax ay ñu koy wax ay baal, ñu wuruñoo baal, dañuy tiit.
Non, loolu sama yaay mu ngi doon wax.
Wuruñoo baal, parce que suñu toog wuruñoo baal. Aliou Cissé wurul nangu ñu koy baalu, ndax ku boot bukki xaj baw la, wala fa ko wax.
Dëgg la.
Te li mu yor du pour moom rek, du pour Macky Sall, du pour Mbacké, c'est pour la nation.
Sénégal Yëpp la.
C'est pour la nation, ñun ñoo ko moom. Kon côté am nga sa grain de sel, mais nag xam na la yenn kotu xëddeen sa maam da koy wax dañuy yëgoo.
Nga ne.
Yenn kotu xëddeen dañuy yëgoo suñ bëggee àgg fañ jëm. Kon ñun nañ yëgoo te ñu xool léegi fi ma koy tëjee de, les places qu'il faut nañ ca teg ña ca war a toog.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Jàng mooy tubaab.
Kon
di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni Petit Rebond, franchement amuñu seen fay, parce que li ngeen def nii day dundal sport bi. Kenn ku te yaa ngi toog sa rox, am loo xamante yaa ngi ko bëgg génne, mu nekk sa xol, mënoo ko génne. Te ñun ñëpp ay Sénégal lañu, dañ koy wax avec la manière ak kaf ak ree ba mu dugg nit ki ba xam liñ bëgg a def. Ñun nekk ñu fi pour xarab kenn, nekk ñu fi pour jël place su kenn. Man bañ naa ko ba su ma sañoon sax ci petite catégorie laay dee. Barke Ahmadou Bamba, soxla moo équipe bu première division. Billahi wallahi wal kitaabi, avec tous les biens du peuple, soxla moo ko. Ndax lan? Gune yi dama ciy gis Yàlla, gis ci yonent bi. Billahi dama ko ci gis, ndax ci laay dee, ndax xale yi dañoo daw yaakaar ma, te Yàlla bu seen yaakaar tas.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla jàppale, jàppale ñëpp. Petit Rebond ji ngeen nekk dem ba nekk na, xoolal, waxuma Petit Rebond de, grand rebond.
Grand rebond.
Muy ngeen dem bay def ay les cinq derniers rebonds.
Di féliciter ki nga xam ne mooy sama caméraman Elimane Cissé mi nga xam ne moo jàpp si liggéey bi.
Waaw, Elimane jar naa gërëm de, waaw.
Di ko gërëm, di ko sant, Di ko nuyu.
respect à toi.
Kon Elimane, dégg nga petit rebond, moom mu ne grand rebond. Xam naa buñ paree petit rebond dinañ dem grand Kon Di leen jox dig daje si beneen diwaan, si beneen ndaaraan, ci petit rebond, ngir rek valoriser li nga xam ne mooy petit catégorie kon.
Grand rebond lañ jëm. grand rebond. Et en plus bul tëj de, bul tëj, bul tëj, bul tëj. Talent Banlieue, maa ngi sant képp koo xamante ni yaa ngi yeewu di ci bokk. Dimanche dafa naqari, ngeen entraîneur yëpp ngeen bàyyi seen lépp topp Talent Banlieue, topp ay xale yu ndaw di daw ci ñoom pour bëgg ñu avancer. Big respect, big respect, big respect à tous les membres de Talent Banlieue, particulièrement le président Mathiam. Franchement parlant, Laye Ndiaye, ñoom ñëpp, kenn ku ci muntu doon am Modou Ba, Mbacke Ndiaye, ñi ci nekk ñëpp, xale yeeg ñëpp, maa ngi di gërëm ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ñi ko yëg ñi ko yëgul, ñëpp ñu ngi sant di leen gërëm. Te ki xam ne bu yoon jeexul waaxu jeex, mais bés bu fédération bi amee pour benn lekk lu ko jaaxal na laajte waa Talent Banlieue foofu noonu yàq day teg.
Kon fédération comme ligue ñu leen jox ngeen dem xool li nga xam ne mooy Talent Banlieue. Dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Kontaan nañu.